صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, mu télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la mardi 6 août 2024, war a tolloog benn panub safar atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci siège social bi Sam Njaxate. Ñu ngi nuyu ak a siyaare borom kër gi, docteur Balla Mbacké Mboup, moom mi ñu jàppandalal jotaay bi ak équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xarim Diouf. Waaye nag jëkk ñuy tabbi ci suñu gan gu tedd gi nga xam ne moom lañ feggool, muy sëñ Saliou Seck di borom xam-xam, ñu ngi ubbee suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ndorteel weer wu sell wi, mu gën a yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maase am ngërëmam. Sëñ Saliou la ñuy jox mu nuyoo, ñu soog a sóoboog moom ci illay jotaay bi. Du génn safar, du génn sëriñ bi, du génn am njàngaleem. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di fay ñu nit, di nuyu mboolem téléspectateur yi ñuy seetaan fuñ mënti nekk ci goxi àdduna bépp. Ñoo ngi leen di fekk fañ toog, di leen jox suñ ñaari loxo, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye yéen it ñoo ngi leen di jagleel ab nuyoo xaasatan, ndax sonn gi ngeen nungoo sonn ci mbiri Serigne Touba, te ko sonnal waaju baax di nga jariñu, te Serigne Touba ñëpp xam na ni moom jéggi na waaju baax. Yal na Yàlla barkeel lépp.
Alhamdulilah, sëñ Saliou, day mel ne laaj bi moom ubbi na boppam, wane ne it leer yoon wu leer ci fi ñu war a jëm. Kon thème bi mooy diggante sëriñ bi, yar ak teggin. Nit mën naa yaru te du am teggin. Loolu nag boo ci duggee di nga ci indi sa kemtalay kattan. Bu ñu demee ba ci biir lu waxtaan wi laajaat ak ñu indiwaat ko. Bu ñu la doon laaj sëñ Tuubaa digganteem ak yar ak teggin, ni mu ci taalifee, ni mu ci yaree woon mag ñi ko toppoon, looñ ciy indil?
Waa sëñ Tuubaa de daanaka dundam gépp yar ak teggin da ko mos a ñor, ba sax bi mu doon dem ci ay daara di jàngi, teewul saa yu dem yar ak teggin lay jiital. Am na mag mu baax mu ma nettali ma sëñ Tuubaa mos naa ñëw dëkk bi wax Ndaraame Escale ci maam Muxtaar Ndaraame Kala. Waaye nee na bu xale yi daan dem ca toole di liggéey, booba Sëriñ Tuubaa ma nga fa, waaye moom daaw nungoo jaar ci biir ñax ma, waaye ngir ay tegginam da daan teggi, daawul jaar ci kaw ñax mi. Boobu nag am na ci benn mag moo xam ne nee na biñ ko gëstoo ba gëstu ko, nee nañu ndekete ñax ma jinne yi dañ fi daan weer seen yére, te dongo yi ñoom daawuñu ko gis, te Sëñ Tuubaa daana ko gis. Allahu akbar. Kon moo tax mu ni yar ki tegginam mayul di yàqal ñoo xam ni ay jaam Yàlla lañ. Kon Sëñ Tuubaa yar ki teggin ci la yare waa këram, yar ci ak njabootam. Ba ki Sëñ Suhaybu bu Mbàkke sax nee nañu lim gisanteeg Sëñ Tuubaa ci saaxir bariwul, waaye bi mu gisanteeg sëñ mag bi nee nañu keroog Sëñ Tuubaa kàddu yu néew la ko wax. Nee nañu Sëriñ Suhaybu ba ni mu fi jógee kàddu yooyee moom la jàpp def ko muy jikkoom, def ko muy téere bu muy doxee. Mooy bi mu seetsee sëñ mag bi, sëñ mag bi ni ko jottali ma lee. Bi mu ko jottalee mu ne ko waxal bismillah, mu wax bismillah, mu toog te jublu penku, mu ne ko booy toogati del jublu penku. Allahu akbar. Nga xam ne ko xam Sëñ Suhaybu ak ku fa jógee ak Sëñ Suhaybu ni mu fonkoon yar ki teggin, di nga mën a xam ne kii dëgg dëgg doomi Sëñ Tuubaa la. Ba ki Sëñ Abibu Mbàkke moom it ci yar ki teggin ci la ko sëñ bi yare woon, te teewul jàng gi mu ko doon jàngal xam-xam yëmu ci, waaye da koo boole yar ki teggin. Ndax mag ñi dañuy wax ni yar ki teggin mooy àggale nit ca Yàlla, waaye jaamu Yàlla mooy dugal nit ki aljanna. Allahu akbar. Te mboolem aarifuna billahi yëpp dëppoo niñ ci ni gis Yàlla moo gën a neex, gis Yàlla moo dàq dugg aljanna. Allahu akbar.
Moo tax sax bu ñu xasee dugg aljana ba noppi, suñu borom day woote daan ni yéen waa aljana ñëw leen ma dolli leen. Waa aljana ni ko ñun kay doy na sëkk, fii moom neex na, bëgguñu fi génnal. Mu leen ah kay am na lu dàq aljanna. Waa aljana jaaxle daal di laaj daan ah moom lu dàq aljana fu mu amee te xas nañ ba dugg aljana. Su borom dina gis Yàlla. Allahu akbar. Mooy lillazina ahsanu xusna wa ziyaada. Kon mbokk yi nga mën ca dégg nii Sëriñ Tuubaa yoon wi mu jàngale ci xam-xam ak yoonu yar ki teggin, nee na ku ko wàccul loo bëgg am ci kaw suuf di nga ko am, waaye ku ko wàccul bu ëllëgee da nga bokk ci ñuy gis suñu borom tabaaraka taala. Moo tax sax mu taalifan ci téere bu ñuy wax Nahjul Xadaayil Xaaj, di jàngale di leeral ci wàllu yar ki teggin, bay wax naan nit boo nekkee ak sab sëriñ mu di la jàngal, fexeel ba bul toogandoo moom ca kaw, fexeel ba bul siggi di ko xool seen ñeenti bëti di jàkkaarloo, waaye fexeel ba su ngeen bokkee aw ñam na nga am yar ki teggin ba bul nungoo laal digg ndab li. Te nee na li baax ci ndab li dee ko dagg, dee ko jël di ko daggal sab sëriñ. Nga gis nga Sëriñ Tuubaa day jàngal yar ki teggin ba ci ni ngay jëfandikoo ñam, waaye it ni ngay àndeek sab sëriñ, waaye ni ngay àndeek ku la mag, waaye ni ngay àndeek koo xam ni yaa ko mag. Moo tax sax ca Nahju Xadaayil Xaaj mu waxan daan ni mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi it nañu yërëm mag ñi. Allahu akbar. Kon sëñ Ibrahima nga mën cee dégg ni njàngaleenum sëñ Tuubaa jar nañu tas ko ci màggal gi yar ki teggin ni ko sëñ bi jàngale woon. Comme que dugg nañ ci weeru tedd, weeru barkeel, weer woo xam ne ci la sëñ Tuubaa amee ngërëm. Kon jar na kon weer woo xam ne ci la sëñ Tuubaa woote ñëw leen ngeen sant li ma Yàlla, ndax man damay sant Yàlla te sant gi may sant kon bokkut ak noos, waaye sëñ Tuubaa sant la woote. Baatu noos am na ci arab, waaye sëñ Tuubaa tudde ko ak noos, waaye ashukur la ko tudde, yow ma shukur. Waaye baatu noos jëmmi noos am na ci arab mooy atanaum. Sëñ Tuubaa ñëpp xaman nañ ak dégg arabam, ndax daana wax naan sun borom may na ma ci làngu arab loo xam ni gisuma ko ko Yàlla may. Waaw, loolu wax na ci mbind lu bari. Kon jar na kon weer wi nga xam ni ci la sëñ Tuubaa woote nañ ko santale Yàlla, ñiy màggal si ñu def ay plateau ci télévision yi lan mooy yar ki teggin ak sëñ Tuubaa ñu doon jàngale yar ki teggin, ak ñiy màggal si ci dëkk bi war may dëkk bi lu mu laaj, moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi. Da ngay gis xale yu góor yoo xam ni bu ñuy màggal si ni ñoom dañuy sàkku ngërëm, waaye ngir jëmmi sëñ Tuubaa moo leen tax a ñëw. Nañuy watte seen bopp ya, du watub jullit du watu murit. Te sëñ Tuubaa toog na ci njaareem ab si ndax daw génn, mag ñi daw rey ko. Ñun ko ah ñun de dañ ko tegan ab saay-saay, mu leen mi ngi noonu lu waaye di nuru nurlu ñu boole koog loola. Allahu akbar. Nga xam ne loolu wax na ko ci mbind lu bari ci téere xam-xam yi, daan ni képp ku xaritoog nit bu ëllëgee lam doon moom ngay doon, fa mu dugg fa ngay dugg. Kon yow mi nga xam ne da ngay roy sëñ Tuubaa ba noppi boole ca laneen, booy ba nga xam ne boo ko yëgee ak boo ko yëgul, sëñ Tuubaa nee na man xawma la, ndax dama bind bàyyi fi, yar ay mag bàyyi fi, yar sama njaboot bàyyi fi, daan ni nag roy leen ci njaboot gi. Moo tax sax mu ne woon képp ku bëgg àgg ci Yàlla na nga am yar ki teggin, ndax moo lay àggale. Waxa daane képp ku bëgg àgg ci Yàlla na nga roy ci sunna Seydina Muhammad. Daani man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Moom it bañ ko laajee dañu man andiwuma lu bees, damay yeesalaat yoonu Seydina Muhammad. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul qaraa wa inni ahmadu. Allahu akbar.
Man daal dama ñëw pour yeesalaat, pour nammiwaat, pour daggiwaat yoon wii fi yonent bi rëddoon, fas yéene roy ci sunnaam, fas yéene wommatu nekk ab taalibeem. Moo tax mu tuddoon boppam Abdul Xadim. Kon mbokk yi, yar ak teggin, Sëñ Tuubaa ni mu ko doon jàngale mag ñi, mag ñi jàngal ko ndaw yi. Kon jar na ñu ciy insister di ko jàngale, surtout ma màggal gi nga xam ni dama jëlale Sénégal waaye àdduna dañuy ñëw. Sëñ Tuubaa nu mu fonk woon gan, nga xam ne sa gan rek soo ko ñaawalee ay teggin wala nga ñëkkal ko sa xar kanam, gan nga day dem. Te Sëñ Tuubaa jàngale na sa gan bu ñëwee teggin yi nga war a am ci moom. Ba ne woon bul xatal sa dënn ci sa gan, waaye bul ñëkkal sa xar kanam ci sa gan. Daan ne même boo amul loo togg, même boo amul bernde yoo joxe, waaye sa gan na nga ko may kanam gu leer. Mooy bashashatul wajhi, bashashatu wajhil mar'i xayrum min al qiraa. Allahu akbar. Noonu la ko waxee ci naxju. Nee na sa gan naka lay ñëwee nga di ko ñëkkal sa xar kanam, waaye daan ni xar kanam bu leer sarax la, xar kanam bu leer dalal na gan. Waaye sa gan ñëw nga ne ko fi ngay laaj xamuñu ko, nangam nangam nii ngeen def, yéen ay sàcc ngeen, nangam nangam. Sëñ Tuubaa nee na loolu bul ko wax sa gan, bul ko wax koo xam ni sax ganuk borom dëkk bi la. Ndax jàppal ni gan ñiy ñëw gan yi Sëñ Tuubaa lañ. Bu aj Màkka jotee ña fay ñëw ñëpp dayfullah lañ leen tudde, gan yàlla yi. Moo tax waa Màkka ku ci am dara da nga ko génne jox ko dayfullah. Kon jàppal ni képp kuy ñëw ci dëkk bii dayfullah la, ganu yàlla la. Te ganu Sëñ Tuubaa mooy ganu yàlla, ndax ñëpp jëmmi Sëñ Tuubaa moo tax ñëw fi. Kon mbokk yar ki teggin nii la amee solo.
Kon daal Sëñ Saliou, bu ma la déggee, gan moom dee su ko béccingal, dee su ko tuumaal, dee su ko xatal, dee su ko sàkkal fu muy yem.
Waaw, gan dee su ko béccingal, dee su ko tuumaal, dee su ko sàkkal fu muy yem. Dañuy wax ni sa gan buur la, su ñëwee lu mu bëgg jox ko ko. Moo tax sax Sëñ Saaliw ci mujjug dundam daan wax naan gan ñi na ngi leen yaatalal néeg yi, daan wax naan wàcc leen kaw lal yi jox gan yi ñu tëdd ndax yàggul. Te say gan, sa gan bu ñëwee bay dem, bàkkaar bu mu fekkan caw da koy raxas. Allahu akbar. Moo tax Sëñ Tuubaa daa fonkoon gan ba gan gu musaana am dana la berndeel, ray la ay gàtt. Waaw, moo tax képp koo gis mu fonk gan, boo ko xamee ak boo ko xamul, xamal ni am na ab cër ci Sëñ Tuubaa. Ndax dëkk bi képp ku fi berndeel gan, Sëñ Tuubaa ngay dimbali, waaye di yàlla ngay dimbali. Ndax gan ganug yàlla la, ganug màggal ganug yàlla la, ganug Sëñ Tuubaa la. Kon nit ñi yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Kon daal Sëñ Saliou, mën nañoo wax ne jikko ji amoon ci Seydina Ibrahim sama turandoo mooy defar ay ñam yu neex ba noppi di wër gan gu la ko xewlule. Kon day mel ne loolu moom wàll na ko waa Touba.
Jërëjëf. Waaw, loolu moom wàll na ko waa Touba. Moo tax boo demee Màkka ba gis ni naar yi togge ay ñam di indi ci kaaba gi, sa xel mépp ci Touba lay dem. Waaw, rawatina Madina. Madina moom da ngay dugg rek ñu gàttandu ak tàndarma ajwa, boo leen tuddee ajwatul Madina, mooy tàndarma ji gën a cher. Te liir naa ci benn addis ñu ni képp koo xam ne da nga ciy lekk chaque fajar juróom-ñaari doom, feebaru njabar du la jàpp. Nga gis waa Madina lañ am dañ koo gëmewul muy Seydina Muhammad. Moo tax gan gu fi ñëw dañ lay gàttandu, ndax yonte bi mu ñëw dañ ko doon gàttandu. Kon waa Touba waruñu am sago ci gani Sëñ Tuubaa yi ñëw. Loo am jox leen, loo xam wax leen. Yàgg naa dégg nit, yàgg naa dégg ay gan yu jóge Touba daan ne ñun bu ëllëgee duñ dal ci kër gën daloon. Allahu akbar. Ma laaj leen lu tax ñu ni bañ fa dalee dañ leen doon buñ xatal. Waa mbokk yow Sëñ Tuubaa ni mu yaatoo ubbeeku, yow nga ñëw ci ab dëkkam ni Sëñ Tuubaa nga yaakaar moom nga wóolu ba tax nga ñëw ba noppi di xatal sa bopp ak tëj sa bopp. Te buñ la wax nga ni Sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa yaakaar. Loolu it bari na ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, ni ñu waree joxe orma dëkk bi ak ki tëdd ci barab bi defuñu ko.
Rawatina taximaan yi, rawatina ñi dawal sareet, rawatina ñi nekk ci dëkk bi. Boo fi duggee da nga na xanaa dëkk bi amul ay jànkat.
Waaye foofu sëñ Saliou, balaa ngaa dugg ci bunt boobu, ñu dellusiwaat tuuti ci gan rek. Waaye gan itam ñaare bëgg nañ ci mu nitee tamit, ndax ñaare kilifa liñ naan ku yeewu ren rek dañ laa naxoon daaw. War yaa na gan guy ñëw goo xam ne day sant Jóob, lu mu gis ci kër gi ñu ko dalal mooy li ñuy wax naan ñi gàmmoog ñi ras dem. Loolu tam murit bu yëkkatiku di dëkk Tuubaa war nga koo làmboo, muy jikkooy rafet. Kër gañ lay dalal nga nite ba bul fa yàq, bul fa jël dara loo xam ne kenn joxula ko.
Waa sëñ Ibrahima, loolu dëgg la, waaye it dañuy wax ne gan bu nitewul, yow mi koy dalal nga war a nite. Bu ñëwee mën ngaa masla ak moom, naxanteeg moom te du mer. Te buñ xamee ni kii ab jël kër la, lu nekk ci kër gi ci ay bagage nañ ko denc fagaru. Ndax dafa am loo xam jikko la. Am na ci ñoo xam ni màggal si wun, waaye dañuy ras déem. Loolu nag ndaje yépp la. Ndaje mu fi nitu yàlla woo woote dana am ay saay-saay yu ci raaxaloo. Wa xataa màkka am na ñoo xam dañuy dégg ñu naan dañuy aji màkka, aji wun, waaye dañuy wut luñ fa am, wala soit ñu fay jël alalu jaamoor. Ñooñu yàlla xoolu leen, yàlla soxlawu leen. Kon sëñ Tuubaa barkeel gi ko yàlla barkeel moo tax ku ne dana ñëw, ku nite dana ñëw, ku nitewul dana ñëw, ku xel ma dem dana ñëw, ku xel ma di bëgg a dem dana ñëw, ku jub dana ñëw, ku jubari dana ñëw, ay jinne dana ñëw, ay malaayka dana ñëw. Ndax malaayka yi fu ñuy tuddee turu yàlla yi dañuy teew. Te màggal am na ci kër yoo xam ne ba ni màggal gi jeexee suba ak ngoon ci wàcc kaamil lañ dëkk ak jàng xasaayid ak julli ci Seydina Muhammad. Te boobu malaaka yi dañuy teew ci barab yooyu. Moo tax nit yàlla gu mag suñu asan salaam, yàlla na yàlla doy leeram te taas ñu barkeem, daana wax naan guddi bëccëgu màggal fu mu la mënti fekk na nga ñëw ci barabu sëñ Tuubaa ci yoor yoor gi. Waaye bu yoor yoor gi jeexee nee na mën ngaa dem ñibbi, ndax nee na bëccëgu yoor yoor sëñ Tuubaa ci jumaa ji lay toog, ku ñëw fekk sa aajo. Allahu akbar. Waaw, loolu nag mbirum kaccu la, mbirum baatin.
Sëñ Saliou, kon nga dikkaat ci fi nga toll woon, mooy kon ñi dëkk ci dëkk bi, xam naa loolu mooy laaj bu mujj bi. Yan comportement lañ war a am ba ku dikk du leen xeeb, du leen ñàkk nawloo, waaye du am it bu delloo lu mu leen nettalil loolu aw yiw?
Waaw, ñi dëkk dëkk bi ñoom dañoo am aw sas, tey dañoo am ndimbale yàlla. Mooy ndimbal gi am mooy ñoo ngi ci dëkk bi ay gan di leen fekk si. Kon ñoom ñoo war a njëkk defar seen bopp, defar seen jikko. Gan du ñëw ci kër nga di ko xool ba muy bëgg a daw. Gan du ñëw ci kër nga di ko bëgg a jox aw ñam, waaye nga jafeel ko ba gan gi mujj xiif, ba gan gi day mujj jéggaan dem ci beneen kër aña fa. Tuubaa ku fi dëkk waroo siis, ndax dëkku wàccukaay la. Tuubaa ku fi dëkk war ngaa yaatu. Kon ñi dëkk ci dëkk bi ñoom lay waxal, nañ ubbeeku, bu ñu xatal kenn, bu ñu siis kenn, waaye nañu defaral seeni néeg, nañu defaral seeni dalwaay, waaye it nañuy ubbi seeni dënn ak seeni xol ba ku ñëw ñu mën laa xajoo, bañ laa laaj, ndax gan soo ko laajee mu daw, bañ laa gëstu looy def, looy liggéey ak ci loo nekk, ak it bañ la di la xool, ndax gan day ñëw ci kër ngay xool ay tànkam ba xam yan dal la sol wala tànk yi fënd na, neen loolu bokkul ci nit ku maandu. Allahu akbar. Waaw, li ma la wax ñëppay ñëw. Jërëjëf.
Sëñ Saliou, waxtaan yi am na solo. Yan kàddu ngay tëje ci soññee boo xam ne nag day jëm ci màggal gi ak xéewal gi ñu ci sëriñ bi defal? Murit bu ci nekk fan nga war a toll ba yëg ne yaa ngi sant la yàlla Sëriñ Tuubaa ci bisam bi nga xam ne woote wu ci lulul ak cant?
Waa, xéewal gu moom mooy Sëñ Tuubaa bi mu ñu boolee ci boppam, ndax daana wax na damaa fekk yonent bi tànn, ma tànn ci biir li yonent bi tànnoon. Kon moo tax dama naan alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ba ñu yàlla defalee xéewal ak teraanga ak ndam ñu bokk ci biir kër Sëñ Tuubaa. Tey dañ koy ndamoo, dañ koy safoo, ndax ñun fu ne la ñuy dem, waaye barab bu ñu dem nit ñi dañuy laaj ni ñu yow foo dëkk, kan moo la yar, kan mooy sab sëriñ. Loolu rek daanaka xéewal la, len la ci xéewal yi nga xam ne Sëñ Tuubaa defal nañ ko. Kon murid bu nekk lii bu jotatee war ngaa góorgóorlu am benn somme boo xam ne da nga koy dencal ko Sëñ Tuubaa, bu gan yi ñëwee nga teral ko Sëñ Tuubaa, ndax kenn ku ne am nga loolu Sëñ Tuubaa defal. Dëkk Tuubaa rek yombul, xéewal la, teraanga la. Soo fi dëkkee te xamoo ko nag, boo loroo wala nga sànku, yaa sànku sa bopp.
Kon waaw, kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla boole ci ña Sëñ Tuubaa di gërëm seen dund. Yàlla ñu Yàlla boole ci ña nga xam ne bu ëllëgee dañuy ànd ak Sëñ Tuubaa ca aljanatu firdawsi. Yàlla ñu Yàlla boole ci ña Sëñ Tuubaa doon ñaan Yàlla, naan ko ay yow Yàlla, ñaara ngi nekk ci man, kii dafa ñëw ci man di ma mbubboo, nag ma ko dàqal, kii dafa ñëw ci man te Yàlla tax, Yàlla mu ko xëccal. Ñu ne ko waxal, mu ne yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxsixan kulla marid ila siwal muallimi. Yàlla na Yàlla yërëm te jéggal ñu, Yàlla na Yàlla may mu rafet.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.